Maaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak kontaante dellu si waat seen émission Ëttu Ndaanaan. Tey nag Ëttu Ndaanaan daana gën a neex, mais tey da cee rawati, ndax tey dama am sama frère, sama fans la, sama xarit la, sama rakk la. Ma naw ko lool ci art bi mu ciy def lu am solo. Xam naa ne dinaa dama am naa mbégteeg lool ak kontaante dalal ko sama plateau. Di nuyu sama frère Balla, nga xam ne moom itamit sama frère la, maa ngi moom ñuy partagé lu bëree bëri. Vraiment du dugg dara tàgguwuma, lu muy dugg woo ma ne ma: "Grand, maa ngi dugg ci lii." Ma ne ko: "Booy defal lu la neex, parce que yow wóolu naa la quoi." Donc Wily, maa ngi lay nuyu ci Ëttu Ndaanaan, mon frère.
Waaw El Hadj, maa ngi lay ziar, di la fay, di la di kontaan ci invitation bi, parce que bu ñu waxee dëgg rek, tu es benn grand boo xam ne tu es référence nga te exemplaire nga quoi. Tey jii nii man boo ma invité ci sa émission damay sawar a ñëw. Man laa wax big respect et nice.
Waaw. Mi ngi noonu mon frère, ñi ngi lay kontaanee, di am mbégte ak kontaante ci nangu gi nga ñëw, nangu ñëw ñëwal ñu Ëttu Ndaanaan. Mu mel da ngeen nekkoon ci benn tournée, xam naa dinañ ci ñëw sax ci biir émission bi. Mais dañu bëggoon laaj rek, Wily naka la def ba dugg ci art, ndax art dafa metti. Souvent booy dugg ci art, parents yi du ñu comprendre quoi, parce que du ñu xam, dañuy jàpp ne lii affaire folo dañu, wala ñu jàpp ne lii affaire la boo xam ne surtout que xam naa ne daal bëggoon nañ xam naka nga na bi ngay dugg ci art, metti woon na wala.
Waaw, damay nuyoowaat ne salaamaaleykum El Hadj. Franchement, posé nga question bu doy waar. D'habitude am na ñoo xamante ne sax bu ñu ma ko posé du ma ci bëgg wax quoi, mais comme yow mun ma laa bañal dara. Man en tant que Willy Wanyanga mooy sama nom d'artiste. Mais man Mamadou Wanyanga laa tudd. Waaw, mais Willy Wanyanga bi foofu la jógee ci démarrage bi. Tey jii nii bi may débuté, c'est vrai que métti woon na, parce que man samay parents dañoo bëggoon ma continuer ci jàng bi ba réussir ci, ba liggéey comme ñeneen ñi nekk ci bureau bi, ci bureau yeeg yooyu, mais comprendre ñu woon ni lii métier la. Mais Yàlla bi ma dimbalee ba ma dem ñëw ci sama yaay ne ko damay dem jàngi théâtre, loolu dafa ko def équation ba pare mu laaj ma loolu fan lañ koy jàngee, est-ce que Sénégal am na fu ñuy jàngalee théâtre? Kon nga xam ni parents yi dañoo amul woon information boobu. Moo tax mu metti woon ci côté famille bi et tout, parce que ku nekk bëgg nga sa doom mu réussir, te ñoom xamuñu woon ni ci art bi mën nga cee réussir. Looloo tax mu metti woon. Mais ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax tey jii, parce que tey jii lu ñuy dugg rek dañ leen ciy tàggu, ñu ñaanal ñu ci ba pare bàyyi ñu ñu dem ci. Kon loolu sant Yàlla la.
Donc bi nga amee bëgg-bëgg bi, parce que amour bi da ciy am solo. Mais bi nga amee amour bi, kon da nga jóg dem jàngi ko, li ñuy wax mbapat.
Waaw, parce que avant may dem di ko jàngi, dama nekkoon ci benn troupe bu ñu tudd Seetu Dunya. Sama benn frère, ma koy nuyu de passage, mu tudd Babacar Samb. Moom moo amoon initiative du def troupe et tout. Man nag comme sama copain la woon, ma ñëw di ko fréquenter, mais ma dem ba xam ni lii nii daal am naa ci amour bu doy waar boo xamante ne naa ci lancé wu. Période yooyu nag la métti woon, période yooyu la métti woon. Looloo ma gën a dugal ci art bi, parce que sama frère boobu noonu daanaka ñoo doon defandoo lépp, dundandoo nañ lu ne ci àdduna. Moo tax bi mu ci nekkee ma ñëw jàppale ko ci. Tey jii nii mu ngi ci beneen branche, mais maa ngi ci benn branche, mais ba tey mu ngi ci art bi. Kon kooku man mën naa wax ni moo tax ma dugg ci art bi nii tey jii si.
Mais formation yi nga def, fan ak fan nga jaar?
Waaw, am naa chance su def académie de théâtre, mooy école bi ma lay wax nii, bu Blaise Senghor lañ ko defee. Mais à part loolu jot nañoo def aussi ay formation ci, defee naa Grand Théâtre, jot naa def Sorano ay stage, def naa Blaise Senghor. Xam nga jot naa def ay formation yu bari, mais formation yi ay 15 jours lay nekk. Xam nga Sénégal dafa xaw a manqué ay formation. Moo tax it jot naa am chance côtoyer grand yu nekkoon, comment dirais-je, école des arts. Man jot naa leen côtoyer te jot nañ maa jox seen expérience quoi, te loolu rek ab chance la quoi.
Et puis loolu moo lay dimbale ci art sax, parce que art bu fekkee ne bëgg nga koo mën a jekku, parce que damay dégg Balla naan métier bu mokkul doon noonu borom. Mais bu ñu la gisee nga nekk ci plateau bi, wala ñu gis la nga yéeg sur scène, dañuy gis talent ci yow. Te loolu pour nga am ko, foog nga jàng ko. Art du lu ñuy foo. Xam nga des fois da ngay gis benn xale bu nekk ci koñ ñu dafa kii dafa neex, te alors que neexu koñ bokkul ak neexu mën théâtre. Boo yéegee sur scène rek di nga xam kii li muy def mën na ko wala mënu ko.
Waaw, loolay métier bi. Looloo waral ñu ne métier. Xam nga tey jii nii koo xamante ne ni jàng ko, dafa ko liggéey, day neex, parce que Sénégal ñëpp a neex naturellement. Doomu aadama bu nekk am na lu nekk ci yow. Léegi yow bu fekkente ne ni jàngoo ko ret, loolu noonu même boo ci nekkee, bu ñu la jëlee mën nga nekk étoile filante, mooy maanaam da ngay ñëw am benn bruit, Ñëpp xam la, après nga dem, kenn dootu la dégg. Moo waral ñu bëri dañuy feeñ, après kenn dootu leen xamati. Waaw, loolu moom moo waral man lu may conseiller samay frère ak samay rakk mooy ni que nañu dem ñu gëstu ji, ñu jàng ko quoi. Ku am chance su dem jàng ko, def formation, na dem defi ko, parce que loolu mooy avenir bi. Tey jii fu ñu toll nii, ku amul ay kayit sax doo mën a dem fenn fi. Kon boog samay frère ak samay sœur, dama leen di ñaan nañu dem ñu defi ay formation, parce que formation boobu noonu mooy waral tey jii nga yàgg ci mbir mi si.
Oui, parce que ñoom mag vraiment message bi xam naa ne dinañ ci jot, parce que frère ñoom dañ ko bëgg, dañu bëgg art, te bu ñu ko bëggee yéen a tax, ndax yéen a leen ñemeloo, ndax dañ leen di gis, macha Allah, ngeen nekk ci télé bi, ñu nekk ay fans. Dem ba benn instant ñoom ku deful théâtre wala deful téléfilm rek day mel ni yow da ngay, ñëpp dañoo bëgg feeñ télé au fait. Mais li ci ëpp solo mooy da nga koy jàng, jàng def ci am solo. Frère, ñu jàll ci leneen. Xam naa ne dama bëgg, bëggoon naa laaj aussi, bëggoon nañoo xam naka nga def ba intégré ci Abba Show, parce que am ñu bari fa lañ la ràññee. Muy sa pièce bi nga defoon yow ak Balla. Sànq sax sama système bi mi ngi lay tooñ bi nga ñëwee ci réseau bi, mooy bi ngeen seen pièce boobu.
Su ma duggee ci resto damay sonn, surtout buñ ma xàmmee damay sonn, mais sant Yàlla. En fait, bi may dugg ci Abba Show, man dafa tombé woon ñuy préparer CICES bu ñu njëkk a def. Man foofu laa njëkk a yëgee ci plateau Abba Show. En fait, dañoo ñëwoon ñoom, Balla la xamante woon ak Amdi Moussa Ndiaye. Du coup mooy sëriñ bi, waaw. Léegi ñu ñëwoon di répéter ci centre Ñaari Tali. Man comme ñee samay collègues lañ, ñoo dee liggéeyandoo, ma ñëw, gars yi di liggéey, ma ci jàpp ci répétition bi, di joxe ay directives et tout. Abba ci boppam moo ni Balla kii lan moo tax mënul ñëw ci émission bi, comme humoriste la, affaire yooyu noonu. Balla wax ma ko, ma ne ko ah, pourquoi pas, comme sama liggéey la. Nañu xool nu ñuy liggéeyee rek. Waaw, Yàlla def ni boobu laa ci njëkk a intégré, te aussi Cocu laa fa njëkk a joué. Cocu mooy maanaam bi may dem di seeti sama copine, fekk ko sama, waaw, ci waaw, boobu laa fa njëkk a joué ci Abba Show. Et mu nekk tamit famille. Te bu ñu waxee Abba Show ne Abba, Abba mu nekk koo xamante ne nii dafa généreux. Te ñun kilifa yi, luñ suñu grand yi lu ñu jot a jàngal, ñu ne art bi ku ci nekk te généreux bu yeboo nga bàyyi, ndax artiste da nga war a généreux, te moom looloo nekk ci moom. Ñu koy nuyu de passage, naan ko big respect. Waaw, ci yoon bu mu nekk nii moom, Yàlla na ko ci Yàlla gën a taxaw, parce que ñun xam nañ lu muy def quoi ci art bi si.
Non, vraiment suñu frère boobu moom, wax dëgg Yàlla, chapeau quoi, parce que moom guerrier la te mi ngi jàppale jeunes yi. Moom vraiment, wax dëgg Yàlla, kenn amul loo koy sa des fois gars yi tooñ ko rek, xam moom dafa mën déconner.
Moo mën a tooñ, moom moo mën a tooñ, moo tax ku ko tooñ rek yoon la.
Après ñu gis la ci Impact tout récemment rek. Nga ciy joué lu neex. Naka nga def ba intégré foofu tamit? Parce que talent bu nekkee ci yow, gars yi dañ lay woo. Des fois man sax xam naa ne gars yi am na ñoo wax pour ñu woo la, xam naa ñemewuñ, dañaan noo booy bi bu ñu ko woowee dafay cher.
Mooy sama liggéey.
Non, gars yi dañ lay ragal woo. Talent bi quoi.
Non, waaw, Marodi man casting laa fa duggee. Casting, waaw. En fait, damay ziaraat waa kër gi yëpp, di beral nuyoo bi Nafisatu. Mu nekk jigéen ju jàmbaare. Xam nga moom mooy directrice su, comment dirais-je, casting bi foofu noonu. Man, elle m'a appelé, ma def casting, loolu loo tax ma dugg Impact. Te gars yi Impact la ñu xam. Waaw, man personnellement dama am chance jouer ci ay production yu mag yoo xamante ne ni tey jii ay TV5 Monde ñoo ko moom, xam nga, muy daw canal.
Loolu bëgg naa ci ñëw, après dinañ ñëw ci international.
Waaw, léegi daal en tout cas Marodi looloo tax ma dugg fa quoi. Te avant loolu, avant Impact bi aussi, jot naa jouer ci 4 Fantastique, ma amoon ci personnage sàcc. Xam nga, Yàlla def affaire boobu noonu am succès. Bon, bu ñuy def Impact nag, ñu woowaat ma. Bu ñu ma woowee, Yàlla def ma rôle boobu noonu ñu joxe mooy Moxtaar bi, mu nekk man. Yàlla def nag ñu ciy dawal boobu ba tey si waaye.
Ok, nice na. Li ma waxoon sànq rek laay waxaat: métier bu mokkul doon noonu borom mooy tax mooy waral foo nekk na sa xel dal, yoroo sa téléphone rek teg, gars yi bu ñu soxlaa ñoo lay woo. Affaire bi amul secret quoi. Li ngay def na nga ko mën, toogal fi nga toog sa ruq, parce que li ci am solo rek mooy art dafa metti, te fexeel ba yow boo ci nekkee am way, am ci way bu rafet, parce que day wax day jàll quoi, te après mais image yi dafay des. Mais bëgg naa aussi ñu jàll nag ci international yi, parce que boo yéen da ngeen di génn di xam nga di représenter Sénégal. Ban yaa ngi fàttaliku kañ nga njëkk a génn te aar génne la?
Waaw, mën naa wax ni 2017, 2017 laa njëkk a génn. Mais bi may génn aussi, dama demoon pour def benn formation ak ay italien.
Yàlla def ma bu ma demee Italie, def fa formation de théâtre aussi, parce que xam nga jàng dafa neex, parce que boo jàngee après li ngay def da nga ciy nekk à l'aise. Boo ci nekkee à l'aise, après mën nga cee def lu la neex. Waaw, loolu moo ma njëkk a génnee, loolu man aara ma njëkk a tax ma dugg avion génn réew mi. Waaw, loolu foofu laa njëkk a génnee quoi, si si.
Après am na benn trophée boo xam ne aussi bëgg naa ngeen, parce que moo waral seen tournée bii nii ngeen nekk nii à Thiès, bëggoon naa aussi tam ñu dugg ci.
Waaw, dañoo am trophée bu ñuy ndamoo. Peut-être Sénégal xamuñu ko, mais prix de la diversité culturelle la ñu am fële ca JTC, mooy comment dirais-je, Tunisie. Prix boobu noonu, ñun ñooy première Afrique noire bu ko am et dañ koy sante Yàlla. Sama compagnie Rescapar bi ma bokk, ñun ñoo demoon représenter Sénégal.
Est-ce que waa équipe bi ñaata la, ñaata ngeen?
Bëri nañ, mais comédiens yi quatre lañ, ak metteur en scène ak ñi nekk ci ginnaaw. Peut-être comédiens yi la ñuy gis, mais li ci ginnaaw dafa bari te ñoom ñoo ñuy defaral daanaka yu bari. Ñoo yor liggéey bi yëpp. Ñun moom dañuy nekk ci scène bi rek def lu ñu war a def, mais li ci ginnaaw dafa bari, waaw.
Léegi prix bi ngeen ko jotee, mais yéen pièce bi ngeen joué woon foofu, defagu leen, joué gu leen ko feneen?
Waaw, jot nañ ko joué Dakar. Waaw, joué nañ ko Sorano, joué ko Monument de la Renaissance.
Dañ ko joué, gars yi di jooy rek.
Waaw, c'est que pièce bi moo tënk lu bëri. Xam nga li ñuy wax, ñun dañoo gën a xamee ci humour, mooy taxaw def ay one man show et tout, dañoo xamee loolu. Mais moo tax pièce bi ñu koy joué, dañoo amoon objectif boobu noonu, mooy maanaam ñi ñëpp xamee nañu ci humour, tey ji pourquoi pas ñu indi beneen facette. Moo tax it bi ñu koy joué Sorano, ñii dañ doon daanu, ñii di jooy, am ñoo xam ne yeggaluñu spectacle bi. Spectacle bi, La vie et la mort, ñu tuddee ko de A à Z, mooy maanaam day tënk lépp quoi. Fu mu nekk nii, ci loolu lañ nekk ci tournée boobu noonu. Dañoo fas yéene def tournée nationale ci même pièce bi, La vie et la mort. Ñu def ci pour le moment huit régions. Huit régions yi, bu ñu ko defee, après ñu door a defaat yeneen régions yi des. Dañoo pré Thiès fii, Louga, Saint-Louis, Ziguinchor, Tamba, Kaolack, ñu tëjee Dakar.
Ku jógee ngeen Saint-Louis, jaar Louga, yéen a ngi nii Thiès, te bu ngeen fi jógee, fan ngeen jëm?
Bu ñu fa jógee, dañuy dellu Dakar waajal Tabaski bi. Waaw, en fait c'est que instant dañoo nekk ci phase de prospection. Xam nga booy def tournée nationale, dafa nekkul loo xamante ni dafa facile. Il faut que nga dem étudier terrain bi, xool autorités yi, xool kilifa yi ne ci réew mi, nga expliquer leen li ngay waaj a def. Nga xamante ne boo ñëwaatee dina fekk lépp yemb, nga jàllale ko.
Mais am ngeen ci ndimbal, jàppale, genre ñoo xam ne ñu ngi leen di tàllal ngeen leen loxo, ñu delloo leen loxo, ndax aar dafa metti, te man gis naa ne yéen da ngeen dem ak suuf seen propre moyen.
Waaw, xam nga El Hadj, yow Yàlla def na ni xam nga lépp. Waaw, mais bon, instant yi nii ñu ngi ci wutum financement. Ñu ngi dugal ci pour am sponsor, parce que tamit xam nga liggéey dafa nekk del jaar ci yoon. Excuse-moi, des fois am na ñoo xamante ne dañuy ñëw bëgg dara rek ne dañ cee war a am par force, te amaana jaaruñu fu ñu war a jaar. Ñun looloo tax tey jii ñu jël suñu initiative ne bu ñu koy def dañuy jaar ci yoon yëpp. Instant ñu ngi ci toll ci prospection, dem gis kilifa yi, autorités yi, wax leen suñu projet, ne leen lan ngeen ñu mën a jàppale. Instant ci loolu lañ toll, mais dinañ ñibbi Dakar. Bu ñu demee, du ñu jëlee ci région yëpp, ñu teg ko ci table, après yónnee leen ko par mail, ne leen lii ak lii ak lii la ñuy soxla ñun tamit. Waaw, instant ñu ngi nii ci wutum xaalis, parce que projet bi dafa nekk loo xamante ne du tournée bi kese. Bu ñu defee tournée ba pare, après dañu dellu Dakar. Jot nañoo démarcher Grand Théâtre, parce que suñu ay frères yu ñuy fekk ci région bi, ñoom la ñuy invité, après ñu ñëw Dakar jouer ak ñun, ñu fay leen cachet, même artistes yi. Waaw, ñu fay leen cachet, parce que Rescapar day dem ba mujjee nekk producteur, parce que li ma doon wax sànq, Rescapar am na ñu nekk ci ginnaawam ñu bari ñoo xamante ni kenn xamu leen. Peut-être ñun la ñuy xam, mais am na ñoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw, ñoom ñooy lépp. Léegi bu ko defee, ñun tamit dañuy dem ba créer emploi, parce que faire revenir les gens au théâtre. Bu ñu xoolee théâtre bi ñuy def, théâtre scénique, dafa dem ba jamono ji léegi gars yi da ngay romb sax ñu ne kii théâtre kat la, fekk ni kooku acteur la, moom mu ngi ci cinéma bi wala muy jouer téléfilm. Léegi nag instant jamono bu njëkk ba, ñun suñu yaay dañu doon seetaan théâtre, dañu doon dem ci théâtre yi di seetaan. Mais léegi ñun instant looloo suñu combat, mooy fexe ci salle yi, mooy Sorano di Grand Théâtre, whatever, fu salle yi nekk, gars yi di fexe di ñëw di seetaan si. Waaw, loolooy combat bi instant yi si.
Mooy li ma doon wax sànq rek, li nga wax ni dafa am solo, parce que dafa am ay xale yoo xam dañoo bëgg téléfilm, bëgg art. Te li ma ci gën a neex man mooy def téléfilm, loolu leneen la, def théâtre leneen la. Mën nga def téléfilm te doo mën def théâtre. Moo tax li ngeen bëgg a doxal nii dafa am solo.
Mais bi ngeen defee tournée bi, fi ngeen doon dem, Saint-Louis, Louga, Thiès, naka ngeen gisee nit ñi, naka lañ leen di accueillir? Parce que dafa neex nga ñëw ci say fans. Xam nga yéen Dakar ngeen nekk, génnu leen Dakar, mais imagine nga génn Dakar dem lu mel ni Saint-Louis. Bon, gëj nga fa wala amoo jotu di fa dem tout le temps. Nga jaar Louga, li nga fay dem bariwul. Nga ñëw Thiès, souvent boo fi ñëwee da ngay def li ngay def rek dawaat, xam nga. Mais nga ñëw ak nit ñi, naka lañ leen accueillir ak ban lan nga gis ci nit ñi ak ban cër lañ leen jox?
Waaw, dañuy sant Yàlla parce que tey jii nii am na ñoo xamante ne da nga leen di gis, da ngay gën a am motivation liggéey. Par exemple ci Saint-Louis lañ njëkkee. Saint-Louis, ñun bu ñuy wàcc, bu ñuy yegg foofu noonu, fekk ay 9h 10h a jot. Mais da ngay gis population bi, bu ñu la gisee rek dañ naan: "Attaque kii, diwa ngi nii." Te diwa ngi nii boobu noonu, ñun ñu jot a jàngal mooy ni que loolu moo lay ñaax pour nga gën a nekk ci liggéey bi. Wax dëgg neex Yàlla, dañoo dem Saint-Louis, jóge Louga ñëw Thiès, mais dañ cee am satisfaction. Ñu xam ne tey jii peut-être ñi ñi commencé xam liggéey bu ñuy liggéey. Kon par exemple négatiful, parce que ku la giseet lu positif lay wax ci yow. Ñi ñuy ñëw di def, di am ak yow ay photo, di échanger ak yow ay numéro. Kon am na nu métier bi doon demee, loolu yëpp doo ko ci am. Waaw, kon dañ ciy sant Yàlla bu baax, xam ne kon fu ñu teg suñu tànk, peut-être nañ ko gën a yokk. Waaw, looluy objectif bi instant yii. Yàlla baax na.
Yoonu ndaw moom du gaaw, da nga ciy nekk rek, gëm ko quoi, gëm sa bopp, xam fi nga bëgg a jëm moo ci am solo. Mais en tout cas ñi ngi lay sant di la gërëm ci nangu gi ñu nangul ñëw Ëttu Ndaanaan. Lan mooy kàddu yu mujj yi? Ban message ngay jox jeunes yi nga xam ne dañu bëgg aar, di say rakk, ñii di say mag, say jigéen? Ban message nga leen di?
Waaw, dama naan jërëjëf El Hadj, respect encore, parce que vraiment yow moom mention spéciale. Ëttu Ndaanaan yi dafa nekk loo xamante ne ni ñun suñu yëf la. Par exemple tey jii yow li nga moom, ñu dañuy fexe bokk ci par force, parce que yow yaa ñu ubbil loolu noonu. Man dama naan big respect. Leneen lu may tëjee rek, di wax samay collègues ak samay sœurs ñoo xam dañ koo bëgg, ñii nga xamante ñu ngi ci yoon bi bëgg ko. Li laay war a suuli, recherche du yomb. Nañu fexe recherche, jéem koo jàng. Bu ñu xamee ni diw mën na wala jàpp nañ ni mën nañ dem laajte ko, fexe am. Te tey jii nii ñun dañoo am chance, lépp mu ngi ci internet bi. Tey jii mën nga dem defi ay cours sax ci internet bi, ci milieu bi nga, métier bi nga nekk. Kon boog li laay war a suuli, parce que ñun lu ñuy def nii nekkul lu yomb quoi. Franchement, franchement, génn ci sa bopp dem defi beneen personnage ak loolu leneen la. Kon nañu fexe ñu jàng ko, parce que tey jii suñu cinéma bi ñu nekk wala suñu théâtre bi, dañoo bëgg mu international, de sorte que ku ñu gis dañuy naw ci mbir mi, ku ñu gis nag dañuy respecté. Kon ñun ñoo war a mën a farlu, fexe jàng, am ci ay bagages, dóor mu daanu. Waa, jeex na.
En tout cas am nañ cant ak ngërëm ci yow, jaarale ko ci Balla nga xam ne suñu frère la. Ëttu Ndaanaan moom nii lay demee quoi, saa su ne. Xam naa ne beneen yoon ci beneen invité, incha Allah. Di nuyu sama yaay mère Fana Cissé, nga xam ne moom bàyyiwuma benn yoon. Suñu yaay nga xam ne moom bàyyiwuñu benn yoon, chaque jour mi ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale. Vraiment, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal njaboot gi yëpp jàmm. Xam naa beneen yoon ci beneen invité, mon frère. Jaajëfate.